Waaw, comme dund gi seer gi moom xanaa jarut a laaj, ñëpp ko xam yaakaar naa ne, ndax boo ma gisee nii gis nga ma dama doon wàcce ay bagages marché laa jógee. Lañ daan am ak lañ daan jaay ak lañ daan mën mënatuñ ko, amatuñ ko, jaayatuñ ko. Te it loolu kenn mënuñu koo teg ku dul gouvernement, ndax moom moo yor dund gi, moo yor njëg yi, moo yor prix yi, moo yor yokkute gi. Xam nga tey boo xoolee zone yu bëri sax bàyyi nañoo jaay soow 10 dërëm wala dara, ndax prix boo dem ñun la yokk na, mais ñun ba tey ñu ngi koy jaay à cause de lan? Ndax xale yi ko xam Sénégal xam wala fii ñu nekk nii ni dafa bëri ay xale, njaboot gu bëri, seen dund mooy loolu. Foog nga xaw a dawal yërmande moo tax, waaye dund yi métti na lool daal, seer na lool.
Waaw, dund gi moom seer na dëgg dëgg dëgg, seer na trop. Waaw, ndax tey li nga xamante ni daraan jar 10 dërëm, léegi ñu ngi koy def 15. Li daan jar 100 francs, li ñu koy jaayee 125 wala ñu jaayee ko 30. Kon dund gi métti na trop trop trop. Ainsi bi moom wax dëgg Yàlla, da ngay xëy ñu ne la bagage bi yokku na, doo xam bagage bi nan la yokkoo, da ngay xëy rek ñu ne la yokku na. Ñun dañoo xamut si ban réew lañ nekk jamono ji ñu toll. Wax dëgg Yàlla seer na trop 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 trop. Almet daan jar 5 dërëm, léegi ñu koy jaayee 10 dërëm. Léegi briquette sax léegi ñu ngi koy jaayee 30. Nescafé bi daan jar 5 dërëm, léegi ñu ngi koy jaayee 10 dërëm. Léegi ñun fan lañ jëm? Affaire moom macha Allah métti na trop trop trop. Ñun dañoo xamut moom nan la ñuy doxalee moom, mais dund gi moom seer na trop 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 ins bi.
Yokk bi métti na de, lu la waaye mënta wax, métti na trop. Yokk bi nag xam ngeen ki ko yokk. Waaw, moo xam xaw ma li naan li nuy defalee mooy ay guerre rek yu kenn xamul. Mais nag président bi moom mooy le président de tous les Sénégalais. Moom la ñu fal pour lépp loo xamante ni luy jafe-jafe ak ay njàqare mu teggil nu ko. Donc moom il est temps mu jël ay responsabilités am ak lu mu métti métti, mu jël ay responsabilités am, rien que satisfaire Sénégalais yi et Sénégalaises, loolu rek la.
Comme ni ngeen ko waxee, dund gi cher na fépp fépp la. Man dama jàpp ne dund gi cher gi sax du Sénégal dong, àddina fépp la, parce que àddina moo demee noonu. Mais tamit teewul ñu ngi góorgóorlu di def li ñu war daal. Ñu ñaan li mag ñi naan nañ ñaan Yàlla di laaj weccet, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Dund gi moom cher na, di ñaan Yàlla tamit Yàlla def ci tawféex ba lépp yomb. Di ñaan président tamit mu def ci xéewal. Te man dama jàpp ne tamit dund gi seer gi mën nañu am benn solution boo xam ne bu ñu ko defee peut-être que dëkk bi dina xaw a tane quoi. Solution bi mooy bay, ñu dem di bay. Bay moo yor réew, mooy lépp. Xam nga commerce dëgg la, ñëpp bu ñu commerce kuy jënd. Xam nga kon dèjà kon dañoo war a góorgóorlu wëlbatikuwaat, nguur gi subventionné ñu, jox ñu pour ñu mën a dem bay, dem ci àll bi, jox leen ay matériel, subventionné leen, jënd leen jiwu pour ñu mën a bay, ñëpp dem bay. Bu ñu bayee wallaay dëkk bi dund gi duutu metti.
État li mënuñ koo dénk leen lu dul li ko ñënk dénk rek, ñi ko ñëpp dénk rek, te mu xam ni dafa njaboote, xam ni nekkul ni ñoom kese ñoo dund Sénégal, ndax bu fekkee ñoom kese duñ mës a yëg dund gu seer gi, ndax ñi ngi yor seen salaire. Te boo xoolee Sénégal informel bi moo fi ëpp doole, kon war nañu gëstu informel, ndax location yi metti na, boo si facture yi bëri na, seer na, dund gi bagage yi seer na, say njaboot nga bëgg leen a dundal loolu lépp. Mu xaw mu dawal yërmande daal, te xam ni gënoon na fee neexe nii, na fexe nu mu gën a neexe waatee rek.
État gisuma lenn lu ma koy mën a dénk lu dul dund gi nga xamante ni tey seeral na ko mu wàññi ko rek. Loolu kese, dund gi nga xamante ni état seeral na ko mu wàññi ko, ndax am na ñoo xamante ne ay néegu doole lañu, seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey dund gi bu sooree war nañu dund, war a lekk, war a naan, yooyu yëpp bu ñu demee ba amuñu ko tamit day métti si ñoom. Xam nga es bi café ngay ñëw di jaay, café gi nga xamante ni tey dañ koy jaay 1200, ñu koy jaay ay 1500. Léegi ni yow boobaa lan nga siy am? Léegi loolu day métti trop, macha Allah. Affaire moom kenn xamul daal, mais métti na trop.
État bi li ma koy dénk lu yomb la, mooy na wàcc ci population bi, xool seeni bëgg-bëgg mu defal leen ko. Te suñuy bëgg-bëgg fi mu ne nii weesuwul lu dul dundu gu cher gii na wàññeeku. Gis nga coow lee bari rek, ay politique ak ay yu kenn xamul, dañuy fal diw ak législative ak lépp ci yam, parce que lépp day dellusiwaat ci population bi, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Te fii métti xam nañ ko, fii métti tout simplement mooy ceeb beeg diwlin bi ak yamuy àndal yëpp. Loolu moo fi métti fi mu ne nii, mais leneen lu ci des yëpp ay caaxaan la rek, Yàlla xam na ko.
État li ma koy dénk daal lenn la rek, mooy mu jàppale jeunesse bi, jàppale population bi ñëpp daal, Sénégalais yëpp, parce que tamit ci ñëpp la métti, ñii xëy di liggéey ak ñi dul liggéey ñëpp la métti. Parce que bu fekkee da ngay liggéey Ngay xëy di am salaire, salaire ba nga am doyu la. Ah, kooku tamit ci ñëpp la métti daal. Li nga ñaan rek mu taxaw baykat yi, taxaw population Sénégal yëpp, parce que tamit métti na daal, métti na. Mais nag di ñaan Yàlla rek, Yàlla oyofal lépp, Yàlla taxawuñu bu baax a baax ci rawatina tamit commerce beeg lépp a métti, fépp a métti, ñu oyofal lépp, parce que léegi loo laal ñu ne dafa yokk, loo laal ñu ne dafa yokk. Ba ci ñun ñii, gis nga suñuy liggéey bi ñuy liggéey, gis nga ko, ciment kenn du ko laal, fer kenn du ko laal, lépp a métti. Kon nag di ñaan Yàlla rek, nguur gi mënul jugal, mënul lépp sax, mais nag du tee moom kàddoom am na foo xam ne bu fa jubee am na yoo xam ne dañ ko mën a wàññi ba def ci tawfeex daal.